Jël sëlmalee fajar, fa muy jullee du fa jóg te jant fenkul. Noonu muy sukkee boof mel na ku toog ci kanam Sëñ Tuubaa di teewlu boroomam, di teewlu sëriñ bi, du fa jóg ba jant fenkul. Waaye bu fa jógee ba dugg ci biir it, li muy njëkk a def mooy jàng dog bu alxuraanam, teg ca dogi xasida yu baree baree bare, dafi lawraatam, julli yoor yaram, door a dem ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi ci des. Ne loolu yi liggéeyal sëñ bi la ko jàppe, waaye beneen bi ci des nag mooy nit ñi, mu door caa dem.
Ku ko dégg ñu wax la ci moom, dana la neex, danga ko bëgg a gis. Waaye boo ko gisee it doo bëgg a dem, ndax bu fekkee nit ku defar jëmmam ba ku ko xool bëgg ko, Yàlla dimbale na ko ci. Waaye it xool gi nga koy xool mu di la neex ba nga di ko bëgg, boo jaxasoo ko moom lay raw. Musuma dégg ku ne Sëriñ Muntaxa sama xarit la woon wala sama wëlëre la woon. Ñëm gën a yàggal ci ab jaxasoo ak ñi ci diggante bi ak ñi mujj a xam, kenn ku ci nekk da ngay defe ne li la sëriñ bi ëmbal ci ak cofeel ak nawloo ak defoo, da ngay foog ne yow dong la ko ëmbal, te fekk moo ne keneen it bu waxee da ngay jàpp ne moom rek la ko sëriñ bi ëmbal.
Nag bi mu egsee, li mu njëkk a def mooy bokk yëpp mu delloo leen li ñu moom, li ñu am ci moom. Luñ fi indi da koy fab séddalewaat ko bokk yi, xam ne moom ñoom ñoo ko bokk. Jëmmam itam mu bàyyee ko bokk yi. Dañoo waroon di fab seen alal di ko yëg, dañoo waroon di ñëw di ko siyaare si. Moom moo wëlbatiku di fab lim am di leen ko séddale, moo wëlbatiku moom ci moom di jóg di leen fekki. Kon loolu bokk yi yëg nañ ko, xam nañ ko, jàpp nañ ko. Kër Sëñ Tuubaa gu ne dem na fa, saafonte ka fa nekkal kër googa, jokk bokk ga, te bu toogoo nit ñëpp di ko fekki.
Bokk na ci itam ndimbal yi nga xam ne sax daf koy dimbale ñiy jàng ak jàngale. Defe naa ne bi mu toogee rek ci jotaayu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bii nga xam ne yàggagul, ñu ñaan mu yàgg lool nag te ànd ak jàmm. Gis nañ ne bokk na ci jëf yi mu jëf mooy yëkkati lim bu am solo jox ko ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi, wax ne nañ leen ci jàppale di ci saytu seen wér-gu-yaram. Gis nañ itam mboolem jàngukaay yi, fenn fu ci ne loxo ma nga fay dem di jàppale ki nga xam ne mooy sëñ daara ba, ngir mu mën a toog ca daara ja ba saytu ko na nga xam ne noonu la ware.
Nit ku baax la, nit ku baax la nag. Ñu ko xasee ba wax leneen loo tudd ci ay melokaan ak i jikko day dugg ci biir ku baax la rek. Waaye mënees na cee jàpp daal ne ku social la. Social nag la ci jiitu mooy ku ñëw, mooy ku jaaxle am xelam daj la, te bu ñëwee ci yow yaakaaram du tas. Ndax ku xelam daj ba mu yaakaar la, bu ñëwee dana la gis, te bu la gisee dana waxtaan, dana wax li mu bëgg a wax, te bu waxee nga tontu ko. Loolu Yàlla dimbale na ko ci. Jëmm la jooju it ku mën a dimbale la, loolu tam day dugg ci social.
Rafetal ndonool Serigne Bassirou ci gannaaw magam di Serigne Moustapha Bassirou ba ni mu ko wuutoo, rafetal digganteem ak mbooleem xalifay Serigne Touba yi, bëgg taalibe yépp jariñ ci liggéeyal Serigne Touba, fas yéene ànd ak ñoom yëkkati liggéey bi ba ca kaw. Loolu bokk na ci dogu ak yéene kii fi toogal Cheikhul Khadim di juróom-ñetteelu xalifaam. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, te ay naalam fës lool ba mu làq yeneen i ngërëm ci Serigne Touba ci tool.